Ci Assemblée nationale bi, le premier ministre bi mu ci wootee, opposition bi dañ ko boycotté. Est-ce que d'accord nga ci loolu? Yéen bi ñu leen invité marche bi, biñ ko changé itinéraire, da nga ne jarutoon ñuy insister parce que institution yi ñoo aaye. Bii pas institution moo woote Assemblée nationale, am ñoo xam ne dañoo jàpp ne duñ dem. Ban gis-gis nga ci am?
Léegi kan mooy institution?
L'Assemblée nationale institution la.
Assemblée nationale institution.
Waaw.
Mais kan moo Kan moo fa doon dem?
am ñu dem boycotté. Ah, c'est le premier ministre qui incarne le gouvernement.
Ousmane Sonko Jarute yàqi nelaw. Moom neen du premier ministre du Diomaye Faye de premier ministre du Sénégal. Est-ce que kooku jar na wuy? Un premier ministre ku un président de la République jël bigam nommé la. Nga xam ne yow yaay premier des ministres. Maa yaay ministre bi jiitu ci ministre yi, nga xam ne Diomaye Faye mën na jëlaat bigam. Limogé la. Ousmane Sonko dem taxaw daal ne man duma premier ministre du Diomaye Faye, premier ministre du Sénégal.
Est-ce que jàppul ne Sénégal am ak réew, Sénégal am ak Diomaye mag réew mi exemple?
Mais Ousmane Sonko ban njëriñ la amal Sénégal? Sénégal jafe-jafe yi ñu teg nii, Ousmane Sonko moo ko indi ci biir réew mi. Sénégal, Ousmane Sonko amalul benn njëriñ Sénégal. Yow Ousmane Sonko, bu ñuy wax sénégalais, digne fils de sénégalais, Ousmane Sonko bokkul digne fils de sénégalais.
Ah bon?
Amalul njëriñ Sénégal. Ousmane Sonko Sénégal moo ko jàngal. Ci école Sénégal la jàngee. Am mu pare Sénégal def ko inspecteur des impôts. Jël alalu Sénégal di ko fay. Mu tabax syndicaliste am. Fu ñu dagg ay terrain jot ci seen wàll. Ousmane Sonko wow na téye suñuy secret d'état. Mu génnee ko, ñu dàq ko ci administration. Mu génn victimisé wu. Dem seeti Adji Sarr. Ne doon bës lu ndiggam bañ jiñ ko fa viol. Mu xëy waxal Mame Mbaye Niang lu dëgg. Ba nu mu ko fajee def na xëy leen ngeen taal alal réew mi, ngeen taal ko. Dem leen ngeen yàq, taal leen BT, taal leen Auchan. Lu fi France moom taal leen ko. Yow un enfant de un pays dina xool édifice public bu Sénégal. Ku ko bëgg di nga toog say militant ak say manifestation dem di taal amphithéâtre bu université. Il n'aime pas notre pays. Bi mu ñëwee, suñu boru dëkk bi nga xam ne mooy dette centrale bi, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Mais suñu société parapublique yi nga xam ne état da leen uuf, defal leen ay lettre de garantie. Maanaam pour mën a waxal Macky Sall lu dul dëgg ba mën a am majorité assemblée nationale. Tax mu génn ne dafa am dette cachée bu am ci biir réew mi te dette parapublique la. Ah la ba ñu koy laaj. Ñun APR ak Macky Sall, jël suñuy technicien ak suñu ministre des finances. Nee naa la document yiy weddi dette cachée bi, xam nga ñaata la? 7 kilos.
7 kilos de document.
7 kilos de document la. Yamuñu ci weddi ko kese de. Alal ji ñu jël, fi ñu ko def, infrastructure yi ñu ko def, entreprise yi ko gagné, document de décaissement yi. Yooyu yépp la ñu ñëw teg. Ñun nan la ñuy dem di uyoo ji koo xam ne day dem di weddi boppam? Ousmane Sonko moo toog le 8. Chargé magistrat yi, chargé ñëpp, chargé Diomaye. Ousmane Sonko moom moo toog le 8. Wax ay compte, ay compte, ay contre vérité. Ay compte yoo xam ne da cee gis ne ci ay tournure la nekk. Ousmane Sonko moo taxaw assemblée nationale di weddiwaat boppam. Tafsir koy question bi nga ko posé du question réelle.
Ah bon?
Sonko yaa waxoon ne da nga gis compte ba am 1000 milliards. Benn sénégalais boo xam ne am na compte ba am 1000 milliards. Tafsir Soy laaj ko ne compte ba am 1000 milliards yi, mu weddi boppam. Nee na compte bi compte société Sénégal la quoi. Xam nga Macky Sall dafa jëloon agence su état yi, maanaam Sénégal li mu moom, édifice public bu Sénégal yi. Mooy bâtiment yi, école yi, lépp ñu def ko ci benn agence. So Cheikh Tidiane, boo doon booy leb banque, looy def, looy garanti sa kër.
Évidemment.
Macky Sall jël alalu Sénégal muy garanti ay crédit. Ah, compte yooyu Macky Sall tëji woon na, nga xam ne ci la defee investissement yu mag yi mu def. Ah.
Évidemment.
Léegi nag loolu la toog Rëbës da ne woon jaay nañ ko. Ba bu ñu faloo ba léegi 2 ans, gis nga ki ñu ne woon moom lañ jaay Rëbës. Hôpital Dantec dañ ne woon jaay nañ ko. Bi ñu faloo ba léegi gisagul nga ñu ne kii lañ jaay Rëbës ci biir agence yi. Rëbës 8 milliards lay garanti.
8 milliards.
Lay garanti. Maanaam agence su état yi, maanaam dafa mel na nga amoon say kër. Dajale sa kër yëpp def ko benn fortune, dem garanti ko ci benn banque. Léegi yow boo garanti sa kër yooyu, yow loolu boo da nga bëgg a tabax yeneen i kër. Léegi xaalis bi ngay leb pour tabax yeneen i kër yooyu, li nga njëkkoon a am loolu ngay garanti. Yooyu la compte yooyu la gis. Daal di koy jël jiiñ ko nit pour am majorité assemblée nationale. Léegi assemblée gi mu am majorité, fa la dem Tafsir Soy posé ko question bi, mu ne dama ne woon dañ ko waar, nañ ko ñëpp a teg seen bët. Am na ñoo xam ne ci ancien régime bi seen benn compte rek fekk nañ ci 1000 milliards. Mu génne ay compte état du Sénégal. Ay compte état du Sénégal, te compte état du Sénégal yi génne nañ documents yi ba jox ko Jean Thior. Ba Jean da ko diviser par benn benn compte bu nekk, décaissement bu nekk lan la dem ak ci ban projet la dem. Tey ci avenir bi di ñëw, bu ma fi ñëw dimanche passé, naa la wax ne la 1000 milliards yooyu, compte yi mu nekk, projet bu nekk, bu ci nekk, décaissement bu nekk, ban projet la réalisé Sénégal. Macky Sall deful fi agence de modernisation des villes religieuses. Léegi agence de modernisation ville religieuse bi pour projet yi gaaw la. Macky Sall deful fii Promotion, agence boo xam ne mooy tabax marché yi ne ci Sénégal, 600 milliards de budget. Defar agence, yow agence de modernisation ville religieuse, Cheikh Tidiane, boo demee Tivaouane gisoo la fa Macky Sall def. Boo demee Médina Gounass def, gisoo la fa Macky Sall def. Boo demee Kaolack gisoo la fa Médina Gounass def.
Boo demee Géejawaay gi, gisoo jumaa ji fi Macky Sall def. Boo demee Agnam, Macky Sall tabax na benn jumaa bu 600 millions. Loolu mu ngi nekk ci agence de modernisation des villes religieuses. Massalikul Jinaan, infrastructure yi ko wër ak assainissement bi, 8 milliards et quelque la, ci agence de modernisation des villes religieuses la nekk. Jumaa ji bi ñu koy tabax, def nañ ci 1 milliard, ci agence de modernisation des villes religieuses la. Bi mu paree, def nañ ci 1 milliard. Université Cheikh Amadou Bamba, bi ñu koy tabax, def nañ ci 1 milliard. Loolu yëpp mu ngi nekk ci modernisation des villes religieuses. Yooyu ay agence yoo xam ne amal na njariñ Sénégal. Léegi compte agence yooyu lay gis. Infrastructure yi ñu def, mais bu nee rek gis naa compte boo xam ne am na nangam, dañ ko sàcc. Ba léegi mënta prouver compte yi dara. Léegi ñun suñu opposition nan lay demee di fekk koo xam ne Pape Djibril Fall daf laa wax ne la, daf la wax ne daf la laaj ay questions yu précis. Ousmane Sonko di ko tontoo naan ko yembar mooy góor gi nag, yembar Pastef la fekk baax. Yembar mooy koo xam ne da ngaa feebar, dañ la tëj ci kaso bi. Ci jigéen la ji ñu viol. Nga tëj la ci kaso bi parce que yaa waxal Mame Mbaye Niang lu dëgg. Nga dem ci kaso ba ne da ngaa feebar. Aïda Mbodj di jooy, Habib Sy di jooy, ñëpp jooy, nga génn dem Grand Théâtre ne dama doon tappale. Dakar Arena fële. Moom moo ko wax wala wax ko?
Évidemment.
Sama stratégie politique la woon, mooy maanaam bi ngay wax lu dëgg, sëñ Mountakha jël tànn ma ñu la koy indil. Ñu naan lekk nga ko lekk, Aïda Mbodj di jooy ci kanamu nit ñi, yow yaa génn da nga doon tappale. Góor guy tappale mooy loolu. Bu dee jooy, Birame Souleye Diop jooy na ci kanam, barki dem ngeen dem Mbàkke di jooyoo ba leen wax ne seen jooy googu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu dee tappalekat du Pape Djibril Fall, booy wër tappalekat dëgg Pastef ngay dem. Parce que le premier tappalekat mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne bi mu dalee wax jeune Sénégal yépp, mosu leen moo ne woon leen fii su faloo mën na multiplier budget par 3. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo moo def ko fii géeju Wakaam gii ma dëkk, nga dëkk fi. Mu daal di ne fii yéen insha Allahu rabbi lébu dootu fi jaay jën. Su ma faloo jën yi day wadd ci géej gi wadd, moom Yàlla la quoi, moom mooy produit jën moom. Mu ne bu faloo jën yi day wadd, ñun dañ koy fot. Macky, Ousmane Sonko moo dem diaspora ne leen yéen moodu moodu yi, su ma faloo Sénégal day dox, yéen ñëpp da ngeen ñibbisi. C'est le même Ousmane Sonko moo delluwaat foofu ne leen dama bëgg li ngeen di denc yéen ak ambulant yi ngeen daw, nga xam ne boo demee diaspora, bu ñuy talal seen mbaa seen darab yi ñuy jaayee, saako yi dañuy takk ak buum ne takk ak buum ne mooy reccantal. Mooy bu tubaab bi nee ëpp rek, dañuy xëcc buum gi rek gàddu saak bi di daw. Léegi ñooñu nekk ci glace gi di daw daw boobu di fanaan ci mbedd mi, ñooñu la échec nga xam dañu waroon a ñibbisi fii. Fekk 3500 milliards yi président Macky Sall tegoon, ñoom ñu war a ñëw bénéficier ci xaalis boobu. Comme jàng nañ ci parc industriel yi nekk Europe ba am expérience, ña fa am expérience ci zone industrielle yi ñu ñëw investir fii ci industrie. Ñooñu la xëy wax ba FMI indiwul xaalis boobu. Mu wàññeekuwaat gàddu foofu dem na da leen di leb. Te Sénégal, Cheikh Tidiane, 87 milliards lay fay par mois salaire.
87 milliards.
Milliards par mois.
Par mois.
Waaw. Chaque jour nga dégg mu apprenti fii 300 milliards, may leen 3 weer lay fay, kon ñëwaat fii di lebaat. Mas ngaa toog fii 2 weer yoo déggul ñu def apprenti obligataire. Bañ ne la suñu det li ci ëpp mooy xaalisu bëccëg bi ñuy leb, ñu la Côte d'Ivoire moo ci ëpp li ñuy def. Kon dem ak Ousmane Sonko assemblée dafa demoon pour weddi boppam.
Mais est-ce que moom mëninam, est-ce que moom nekkoo leen di daanu ci piège am? Parce que dañ doon wax ne moom mooy budde institution yi, moom mooy woote que ne bu nañ def maanaam désobéissance civique. Est-ce que opposition bu noble comme ni ngeen doon waxee ne ay républicain moom xel wala logique nuru nañu ne da ngeen di boycotter?
Mais xam nga boycotté mooy lan? Bu fekkee da nga dem fekki un premier ministre boo xam ne dafay ñëw assemblée.